Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, dellu amaan mbégte fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ciy gën a fës dana bokk ci fàttaliku gi ñuy fàttaliku la xewoon ca Caaro yi 44, mu di soldaar yi Sénégal yoo xam ne ay tirailleurs lañ, ñu boom leen. Loolee nag am na ay information yu yees yu ci am. Comité bi nga xam ne ay historien ñoo ci nekk ak ñu yëngu ci wàllu archive ak i documentaliste, ci gëstu yoo xam ne def nañu ko, demoon ba France, am xibaar yuñ ci am. Nee nañu it daañu amal ab livre boo xamante ne dinañ ci dëxëñ lépp loo xam ne gis nañ ko ne xibaar mu ñeel mbirum Caaroy 44. Étudiant yi ci université Assane Seck bu Ziguinchor, 2 fan lañ leen appaloon ngir kon ñu génn ca campus social ba. Ñu bari ci ñoom nag roñu nañu dem, donte yëf yi dalee na bett ku ci nekk di njëkkanteek gaawtu ngir bañ délai ba ñu joxe fekk la fa. Sénégal mi dok déggoom ci wàllu napp di licence de pêche diggam, accord de pêche diggam ak Union européenne. Jëwriñ gi ñu dénk wàllu napp gi ci réew mi di docteur Fatou Diouf xëy na tey jii ab janook taskatu xabaar yi leeral li ko sooke. Bokk na ci li mu ne 10 milliards yi ci réewum Sénégal waroon a am jotu ko, 6 milliard la ci am. Lu aju ci accord de pêche yii ñu war a signé waat ak fañ koy teg, dina ko leeral ci xibaaru timis yi. Démb amal nañu ci réew mi bëccëg gi ñu jagleel daara, mu di journée nationale des daara. Ñetteelu édition bi la woon am ci fédération gi jaboote daara yeeg école coranique yi. Gis ne daal gisuñu ci seen bopp, bëgg nañu buñ koy defati ñu boole leen ci comité d'organisation bi lañ ci joxar bi baaraam tuuma. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci xibaar, ngeen taaxeerlu ma faram fàcceel leen ko. Mbirum Caaroy 44 ak comité gi ñu samp ngir mu liggéey ci, am na ay xibaar yu yees yu mu ci amee. Li ko ko may bokk na ci dem gu mu demoon ca France, gëstu fa, xooli fa. Comité bi nag jàpp leen nekkoon ay historien, ay archiviste ak i documentaliste ñoo ca nekk. La ñu am ne xibaar, nee nañu daañu ko def ci livre, daal di koy siiwal. Tey jii lañ ci doon janoo ak taskatu xabaar yi, mu newoon ci teewaayu Alhassane Ba ak Alioune Diagne.
Ci jamono boo xam ne ñaari président français yi nangu nañu ne li xewoon Caaroy boom la, comité technique bi nguur bi taxawal, li ko tax a jóg mooy dëgg bi feeñ mbirum Caaroy 44.
Depuis 44 jusqu'à Hollande et
Lu ko dalee ci atum 1944 ba ci Hollande ak léegi Macron, France benn taxawaay la amoon. Amoon na fépp bu ñu dakkal, waaye amul faat. Ñenn ñi dañuy wax ni faat bi am na, nguuru France naan amul. Léegi nangu nañ ni faat am na. France ay intérêt lay sàmm. Waxuñu ni dañuy noonoo France, dañu bëgg a xam li xewoon diggantaan ca camp Thiaroye, te dinañu def sunu kéemtalaay kàttan ngir àgg ci bëgg-bëgg boobu.
Ginnaaw bu ñu ñibbisee jóge France def fa lu ëpp une semaine, comité bi nee nañu am nañu ay xibaar yu bees ci mbir mi.
La mission qui a été envoyée en France.
Mën naa wax ni mission bi ñu yónnee France jot na dem ci bërëbu archive yu bari, te lu weesu loolu doylewuñu ci li ñu France jot a jox, ndax dañoo yaatal suñuy gëstu ci yeneeni fànn.
Xibaar yooyu kilifa yi dinañ ci jot balaa ñu koy def livre publier ko.
Première phase du livre blanc, c'est le contexte.
Pàcc bu njëkk ci livre blanc bi mooy li andi xew-xew boobu. Ñaareelu pàcc bi, lan lañu xam ci li xewoon ak ban këyit lañu am, fan la këyit yooyu nekk, ak bu ñu sukkandikoo ci këyit yooyu ban programme gëstu lañu war a tàmbalee, te dinañu def ay recommandations yu bari ngir sunu nguur gi.
Fas yéene nañu publier livre blanc bi ci weeru avril bi. Comité bi dinañ def seen kéemtu lay kàttan ngir seen saytu bi mun a antu.
Loolee xewoon ca Caaroy atum 1944 la woon, ñoo ngi 2024, def na 80 at. Mu di ay tirailleurs Sénégal yu ànd ak yeneen i tirailleurs yu fekk baax déndub Afrique doon laaj ndàmpaay lu ñu warloo ak ñoom, ñu dajale leen, boom leen. Loolee ñu di ko fàttaliku ca Caaroy, sëg yi nga xam ne fa nañ leen denc ba léegi ñoo ngi wéy di wàccoo ak fàttaliku gi. Ci yooyu la jamono nag, maire bu Caaroy Gare li mu bëgg mooy bu ñu mën a sukkandikoo ci yaxu tirailleurs yi ci biir suuf ngir mën a xam ku ci nekk mooy kan, ngir it ñu mën a noppalu, mën a tàlli fa ñu tëdd. Moom Mbaye Sène sàkku ci gouvernement bi armeel yi nga xam wala bokk daral bi nga xamante ne ji moo nekk ca Caaroy Gare ñu toxalee ko fa, mën faa tabax musée boobu dañ koy tuddee musée Caaroy 44 ngir jagleel ko tirailleurs Sénégal yi daanu ci boom gi ñu leen boomoon. Reportage Habib Faye.
Ci fii lañu denc ñoom ñu nekkoon tirailleur ya ñu faat. Boobu ak léegi am na lu toll ci 80 at. Benn fan ci weeru décembre bi ñu fas leen fàttaliku, gannaaw ba nga xamante ni suñu maam yooyee ñàkkee nañu fii seen bakkan, dañ doon laaj seeni koppar jëm ca guerre ga ñu defal réew France. Métit gi def na 35 ci ñi génn àdduna, 35 ci ñu amee gaañu gaañu ak ñoo xamante ni toll nañ ci 45 ya ñu làkkoon jant wi. Ba léegi ma ngay des ci xol yi, xel yi. Bés gi di dellu si doon atum ren gi lu wuteeg ya ñu daan def, bu ñu sukkandikoo ci ndey ji réew bokk moomeel bu Caaroy Gaar.
80 ans après nag, góom boobu fayagul ba tey, te waa Caaroy ak waa Sénégal bi yëpp ak Afrique bi yëpp, loolu dañoo war a xam lan moo xewoon ba Français tey boom suñu ay maam.
Moom mi ne fouille archéologique faaw ñu amal ko.
475 personnes. Donc loolu li ñu gëm mooy tey ñun sacrilège sax la ñuy def, maanaam ngay dox say néew maam. Si wàllum souveraineté sax day baax ñu xam ni kat sunu maam yi ñu reyoon fii la ñu leen suul, seen casque yi ñu ngi fa, seen matricule yi ñu ngi fa, am na leneen objet yi nga xam ne war nañ ko mën a sulli pour jëmmal leen, war leen ni fàttewuñ leen.
Te it la mu bëgg sax mooy ñu toxal daral wi nekk fii ngir ñu mën a defaraat xar kanamu Caaroy 44.
Zone boobu zone éducative la, war na mën a am musée bi nga xam ni day gën a fësal Caaroy 44 si biir Caaroy. Mooy boo wàccee daral bi rek, fi nga xam ne fa la daral bi nekk, parce que vraiment ñun foofu jàpp nañ ni lu war a gën a taaral banlieue la. Dañ ko war a tuxal, war na gën a taaral banlieue ba Caaroy boo fa duggee nga xam ni kat wax dëgg Yàlla lii lu war a taaru la.
Rafetlu liggéey ga nga xam ne ñoom tirailleurs yi def nañu ko, moom day jëree bokk moomem le xalaat ne sax faaw ñu leen di jàngale ca l'école yi. Loolee dana doon loo xamante ne luy amuk solo la ci wanek suñu bopp ñun doomuk Afrique yi, gën a jëmmalit suñu taarix.
Université Assane Seck bu Ziguinchor, ginnaaw bi ñu tëjee campus social bi, tëj campus pédagogique ba, étudiants ya fa nekk ñu àppalaan leen 48 heures, maanaam 2 fan, ngir ñu buub seeni kaake génn université ba. Ñu bari ci ñoom roñu nañu dem, donte xamle nañu ne dina yëf yi neexul, metti na ci ñoom ndax dañ leen a bett, te it yëf yi dañu koo gaawtuwaay, amuñu pexe ndax ku ci nekk ci ñoom defee na nga mën ngir jóge ci université ba. Mu di lool mi ngi doonoon ci teewaayu suñu ndaw yañ fa yebal di Boubacar Diassi ak Lamine Mandiang.
Li fi ne niru lool ak njëkkante ak waxtuy montre di joxe. Ñoo ngi fii ci campus bu université Assane Seck bu Ziguinchor, ndaxte directeur bu Centre régional des œuvres universitaires et sociales nee na fileeg 2 fan bu benn étudiant des ci yile bâtiment. Étudiant yi di fi jàngat jooju leen ndogal.
Cette décision là dañ ko war a xoolaat, parce que du question que ni problème am na nga ni da ngay andiwaat beneen problème pour suul problème boobu noonu. Loolu réglé wul jafe-jafe étudiants yi. Liy réglé jafe-jafe étudiants yi mooy ngeen ñëw ñu toog autour d'une table, ñu xool naka la ñuy solutionner sa jàngoro étudiants yi. Benn génn bi lu ñu naqarlu la, parce que tey fi tey étudiant bi boo xoolee fii si ginnaaw, y a pas de logement. Donc tey boo génnee étudiant bi, yow tu lui demandes d'aller où? Du moment où aujourd'hui y a pas de bourse, y a rien. Pour nga gis nit ki mu am passe, bu mu passé dem ñibbi sax, c'est problématique.
Ñenn ñi di ko mettitlu.
Métti na torop ci ñun, parce que affaire bi dafa gaaw torop. C'est vrai que dañ doon xeex suñu droit, ñu jékki saay nañ génn université. Am ñoo xamante ne xamuñu fi kenn, amuñu fi mbokk, ni famille ni parent. Tey ñoo xamante ne seen caravane du teel a dem fe, ñeen ñi dimanche la ñuy dem, ñeen ñi lundi. Imaginez-vous ñooñu war a génn université, fan la ñu war a dëkk?
Diggante 1000 ak 2000 étudiant ñoo war a libéré bii le campus social ci diggante 2 fan dong.
Waxtaane leneen mu di Birima Mangara mi ñu convoqué woon tey jii ci wàllu yoon, section recherche ko woolu woon, mujjul nag dem ca convocation ba. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yu ñu jëlee ci Seneweb, mu jëlee ko ci ab avocat, moo di moom Birima Mangara dafa nekkul ci réew mi, loolee tax kon demul. Leneen luñ ci mën a jàpp ci xibaar moo di daal waa ji nga xamante ne ji mooy Mohamed Diallo moo ko plainte, ndax li tax mooy moo ko investiroon ci liste bi, moo gàddu woon it frais, maanaam xaalis bi mu doon soxla ci campagne bi. Ci jamono jooju nag ci la ko taylee ab terrain moom Birima Mangara. Ba ñu demee ba ci cappaandaw li campagne bi jeex, waa ji Diallo dem di jëli terrain ba, gis ne dafa nekk ci gage. Ci xibaar yu ñu jotee ci Seneweb, lii moo tax kon mbiri teere ci wàllu yoon. Waaye liñ ci mën a jàpp mooy convoqué nañ ko, jotut a dem ndax nekkul ci réew mi moom Birima Mangara. Fàttali ne bokk na ci député yi war a teew ci Assemblée nationale bii di bii war a ñëw.
Docteur Fatou Diouf mooy jëwriñ gi ñu dénk wàllu napp gi ci réew mi, janoon ak taskatu xabaar yi, indi ay leeral. Leeral yi mi ngi jëmoon ci accord de pêche yi dox ci diggante Sénégal ak Union européenne te ñu dagg ko. Ana li ko sabab? Nee na bokk na ci Sénégal gisu ca boppam, ndax 10 milliards la ci waroon a am, juróom-benn la ci amee. Mu teg ci accord de pêche yi di war a ñëw ak ni ñu ko war a doxale, ñi ñu ci war a jiital. Ndaje mi mu seqoon ak taskatu xabaar yi, bañ ci noppee am nay kàddu yu mu yëkkati, moom ministre des Pêches et des Infrastructures maritimes et portuaires di docteur Fatou Diouf. Ñu déglu ko ak Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Protocole bi jeex na depuis 17 novembre à minuit. Ça veut dire que léegi, à partir de cette date, benn navire Union européenne waratul ñëw napp Sénégal. Te évaluation boobu mi ngi nii en cours, pareegul. Donc ñu ngi ciy liggéey, experts yi ñu ngi ciy liggéey. Kon ñun loolu lañ nekkoon di xaar résultat yi. Donc Sénégal pour le moment nekkul ci logique continuité. Li ko ñor soxal ko mooy saytu accord boobu, xam lan moo ciy njëriñ ak lan moo ciy loraange. Te ci loolu lañ nekk nii, xamaguñ, amaguñ résultat yi. Mais tey jii Sénégal li mu jot 6 milliards et quelque la. Ci 6 milliards et quelque yoo xam ne am na Union européenne lu mu ko desal, lu mu ko war a jox, mais loolu yëpp boo ko ci boolee daanaka ay 7 milliards et quelque lay doon. Donc mënuñu wax ne accord bi Sénégal gagné na ci 10 milliards. Sénégal li mu ci gagné peut-être ay 7 milliards et quelque rek lay doon.
Ñu toll ci réew mi ci bëccëg yi ñu jagleel xeex mitital gi ñu def xale yi ak jigéen ñi. Diwaanu Matam, ñi koy xeex ña nga woon ca mbedd ma. Li leen fa wa taxawaat ci bokk na ci mbirum xale bu jigéen bii di Dieynaba Ndiaye, jamono ji nekk ci kaso ndax ay daan yu gàlle ciw ndoddam. Doon nañ ñaawlit ñoom ñi wàccoon ci mbedd yi benn way laago bu jigéen boo xamante ne ji dañu ko yàkkataan saay saaye ko, te ki ko def nee nañu dara fekk ko ca. Ñoom organisation yi di sàkku ci kilifa yi, rawatina ci ñi fare ci gouvernement bi, ñu def seen kéemtalaay kattan bay gën di taxawu ñi nga xamante ne ji ñoom la ñu fitnaal wala ñu dund violence ba jële ci sax ay gaañu gaañu. Matam, leerali Ali Bandel Ñang.
Mot nañu juróom-ñetti organisation société civile feggoo ak AJS, Association juriste sénégalaise, ak Sahel 3000. Mbootaay yi yépp kon ñoo joxante woon daje fii ci Matam ngir kon ñaawlu fitna gi ñuy wéy di ko teg jigéen ñi. Gannaaw lu ñeel affaire u Dieynaba Ndiaye, di ndaw sose nga xamante ni borom këram moo ko fitnaal, ak itam xale bu jigéen bi nga xam ne ab handicapé la, ñu daal di koy sàkku ba mu wane ci ba mu jëlee ci ab ëmb. Ñi nga xamante ni ñoo di kuréel yi xeex ak yelleefu jigéen ñi joxante daje ci Matam ngir ab doxub ñaxtu jégleel ko kilifa yi yore nguur gi.
Fi tey nag ànd ak Sahel 3000, ànd ak service de développement communautaire, ànd ak direction régionale de la famille, ànd ak AMFE Sénégal, ànd ak bépp organisation de la société civile bu nekk fii ci Matam. Ñëw fii ci cadre benn projet boo xam ne ñu ngi koy dérouler ak l'Institut des inégalités, ànd ceeg juróom-ñetti organisation de la société civile fii ci Sénégal, dont Sahel 3000, Association des juristes sénégalaises di ko piloté. Ñëw fi tey pour ci cadre 6 jours d'activisme, muy 16 fan yoo xam ne ci àdduna bi dañuy sensibiliser jëm ci métital yi nga xam ne dañ koy teg jigéen ñi ak xale jigéen ñi. Occasion la woon nag ñun ñu ñëw fii tey ci Matam gën a renforcer sensibilisation bi, wax ak jigéen ñi, wax ak góor ñi, wax ak xale yi, wax ak ndaw yi, parce que gis nañ li xew fii ci Matam. Gis nañ aussi cas yi nga xam ne recensé nañ ko fi bu yàggul, benn ci kaawu Dieynaba Sangare Ndiaye mi nga xam ne dund na violence conjugale, muy métital bu doy waar ba tey moo ko yóbbu ci kaso. Gis nañ fi aussi kaawu xale bu jigéen bi nga xam ne dafa handicapé, tétraplégique, ñu fekk ko sàkku ko ba mu jëlee ci ëmb. Muy métital yoo xam ne tey dafa war a tax ñu ñëw fii ci Matam sensibiliser population bi.
Lu ciy pexe mooy, comme ni ma koy waxee rek, chaque jour day commencer d'abord par l'État. État jël responsabilité am. Jigéen ñooñu nga xam ne dañ leen a violenté, État mun leen a jàppale, État mun leen a accompagner, État mun leen a dimbale ba ñu am seen réinsertion sociale, mais également État mu taxaw ci ba nga xam ne lii dootul amati ku ko.
Gannaaw dox bi ñu doon amal ci mbedd Matam yi, ñu daal di siif lu ñuy dippee appelu Matam, di ko jëmale ko ci kilifa yi nga xamante ni ñoo yore nguur gi, rawatina nag ci ñi ñuy sàkku ñu gën a yokk kaaraange jigéen ñi.
Biram Souleye Diop soloon aw dàllam dem seeti jaaykat yi nga xam ne ñoo newoon ca marché central bu Kees te lakkale ginnaaw lakk ga fa amoon. Ñoom commerçant yooyu nga xamante ne jikkoon ñu ca bari ña nga woon ca xàll wa ñu tuddee ruqu disquette, daañu leen fa jëlee am feneen fu ñu leen yóbbu, ndax fa ñu ne woon lakk gaa fa amoon. Moom Biram Souleye Diop it nemmeeku na fa lakk gaam ak yàqu-yàqu yaak nañu toll. Ba mu ca noppi am nay kàddu yu yëkkati na ko, ñu teewlu ko ak Cheikh Anta Diop.
Lakk bi nga xamante ni bii am na fii ci marché central bu Thiès. Am nañ information ni Brigade nationale des sapeurs pompiers teel nañ fay ñëw. Amoon nañ lool ñoom jafe-jafe pour yegsi ci biir marché bi. Te dara waralu ko lu dul ne yoon yi ci biir marché bi kenn mënu fay jaar, ndax tegandi nañ fi njaay, tegandi nañ fi marchandise, tegandi nañ fi yoo xam ni dafa mujjee doon gàllankoor ci wàllu liggéey boobu. Te loolu ñun ci suñu bopp yàgg nañu def seetlu bi, wax nañ ko, waxaat ko, parce que am nañu ay réunion yu bari yu ñu tenir doon xamle ni yoon yi ñuy fàtt nii musiba naaru laahi. Ambulance seetlu nañ ko ba tey, am na jafe-jafe pour jàll. Bis bu nattu ñëwoon tey, sapeur pompier dinañ am jafe-jafe pour dugg ci marché bi. Loolu moo leen dal. Beneen bi ci suñu biir, foog ñi faaw ñuy yeddante, ndax xam nañ les bouches d'incendie, mais ñun ñëpp xam nañ ni am na cantine yu ñuy samp ci kaw bouche d'incendie. Tey soo bëggee yegsi ci bouche d'incendie boobu ci lakk, borom cantine nekku fi, yow nga jiitu ko fi, boo dajjiwul cantine am yàqal ko, bu fa nekkulee doo ubbi. Waxtaan wax dëgg da cee bokk. C'est difficile ñu jóge fi, mais nangu nañu tamit ne yoon yi dañ ko war a bàyyi. Projet bi ñu amoon muy tabax en hauteur, dinañ ko delloo ci Promogem. Fu mu toll nii dañuy toog xaar leen, parce que li ñuy wax doy nañu sëkk sëkk sëkk, et gëm nañu seen jéego yi ñuy yëkkati, buñ ko jëmalee dinañ sécuriser activité bi nga xam ne bi moom la jeunes yi, les ambulants di développer ci marché bi. Te ils ont tout le soutien du gouvernement. Li fi amoon doot fi amat. Nañ xam ne bu ñu jëlee décision, defuñu ko contre ñoom. Mbedd yi borom table moomu ko, ndax mbedd yi pour ki jënd la bu natt amee, ndax le premier secours est extrêmement important.
Hôpital Dalal Jàmm ba ca Géejawaay am gan. Gan gi mooy njiital conseil surveillance centre hospitalier François Quesnay. Dafa demoon kon nemmee ko ji hôpital ba. Dugguleen nag, ndax ab jëflante ci diggante ñaari l'hôpital yi 2022 ba tey ñu cay nekk, bari ay doomi Sénégal yu ca mën a jaare dem bitim réew faju ji, baa ñu fekk leen ci réew mi faj leen. Hôpital Dalal Jàmm, kilifa ga yëkkati kàddu, kilifa geneen gu yëkkati kàddu ci moom i leen ndaje mooy meerub Géejawaay. Sàkku na ci état bi mu gën a yokk ndimbal di subvention yi nga xam ne mi ngi koy baaxee hôpital Dalal Jàmm, ndax gis na ne daal hôpital bi li mu soxla ndimbal di da caa tuut lool. Fatima Touré ak Abdoulaye Anne teewoon nañu ca ndaje ma.
Ngir gën a ñoŋal partenariat bi am ci diggante centre hospitalier François Quesnay ca Mantes-la-Jolie ak centre hospitalier national bu Dalal Jàmm, président conseil surveillance moom mi sax nekk maire Mantes-la-Jolie ñëwoon na ca Dalal Jàmm ngir xool installation appareil gynécologie ak ophtalmologie.
Donc ci biir convention boobu, liñ ci jàppoon rek mooy lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu gynécologie, naka la ñuy def pour ñoŋal ko, yokk ko. Lépp lu jëm également ci wàllu faj bët, naka la ñuy def pour ñoŋal ko, mais également lépp li nga xam ne dafa war a jëm ci maintenance. Gis nañu nag convention boobu, wax dëgg Yàlla, mu ngi dox, mu ngi dox bu baax a baax a baax, ndaxte tey jii nii boo jëlee ci wàllu bët, si ñoom ci seen bopp boole nañ leen benn ONG boo xam ne jàppale nañ leen ñu jënd matériel boo xam ne technique bu bees la, boo xam ne moom la ñuy opérer cataracte. Foo doon.
Ba mu noppi nag ci visite bi, Raphaël Cognet daal di rafetlu bu baax avancé yi mu gis ci wàllu plateau technique bi, waaye tamit qualité installation yi.
En visitant l'hôpital, j'ai constaté qu'il y avait des plateaux.
Bi mu ñëwee, li ma gën a seetlu damu neex ma lool mooy qualité appareil yi, teg ci nag benn personnel de santé bu taxaw ngir jàppale patient yi. Ñu am tamit directeur bu xarañ. Ñett yooyu nag soo ko boolee, lépp loo xam ne dafa nekk partenariat wala coopération, ci kanam rek la jëm.
Possibilités offertes par l'hôpital.
Ki nga xam ne nag moo di jiitu bokk moomeel bu ville bu Guédiawaye, moom mi la nag rafetlu initiative bi, waaye nag ca beneen wàll ba moom mi lee li mu jàpp mooy subvention bi nga xam ni le hôpital Dalal Jàmm di rek daal di am année bu nekk dafa tuuti.
Waxum te spécialiste yëpp nekk fi, ngay am subvention di jóge ci état ay 600 millions, te moom yeneen hôpitaux yoo xamante ni nii ñun ñoo leen gën a ëpp population, gën leen a rëy, gën leen ñuy am ay 1 milliard 200, 1 milliard 600. Autorités yi bees yi nga xam ne ñoo fi ne, en commençant par les autorités sanitaires, ñooñu nga xam ne ñoom ñoo moom wàll wi nii, bëgg nañ leen wax ne leen daal loolu pour bañ a wax ne affaire kumba am ndey kumba amul ndey la, du ma ci jaar, ñu rectifier ko gaaw.
Lëkkaloo nag bi am ci ñaari centre hospitalier yi daal di commencé ci atum 2022, permettre ñu jël en charge ay malades yu bëri. Tey nag partenariat boobu nag dina dëgër, daal di law ci yeneen gox-goxaan yi. Bu ko defee nag ñëpp mën a jëfandikoo ci pàcc bu mucc ayib.
Ubbi nañu foiru Ndakaaru bu ren bi, mooy 32eelu édition. Ponk biñ ci jàpp ren mooy sukkandiku ci xew wu ni mel ci wàllu koom ngir dooleel wàllu tourisme. Fàttali ne kon Guinée ak Rwanda ñooy réew yi ñu tànn ne invité d'honneur ci édition ren bi. Foire bi war a wéy kon ba 15 ci weeru décembre. Ndaje miñ ko doon ubbee démb la woon ci teewaay jëwriñ gi ñu dénk njënd ak njaay di Serigne Gueye Diop. Moom la ñuy teewul ay kàddoom.
Dañu bëggoon ren que toutes les régions, muy chambre de commerce yi, ñëpp ñëw teew pour ñu gis aussi ñu wane li ñu mëne.
Ndax région yi moom mooy, c'est le cœur du Sénégal. Nous, on parle de territorialisation des politiques publiques, territorialisation de l'industrie. Kon loolu da ci am importance. Waaye ren dafa nekk 50 ans, 50 ans de travail, 50 ans de succès, 50 ans vraiment d'abnégation. Mais 50 ans yooyu dañu war a tax ñu xalaat maintenant les 50 prochaines années. Xam ngeen suñu gouvernement duñu xalaat à l'échelle de 5 ans, on pense à l'échelle de 25 ans. Loolu moo waral ci 25 ans ci ñëw ak 50 ans ci ñëw, lu ñu bëgg a def mooy foire bi transformé à deux niveaux. D'abord, fii dafa war a nekk non seulement une foire internationale, waaye dafa war a nekk un World Trade Center. Mu nekk foire boo xam ne lépp loo xam dañ koy jaay dans le monde, fii la war a ñëw, ñu koy échanger fii, di ko jaay, di ko jënd. C'est très important. Ñaareel bi nga xam moom la ñu bëgg a def aussi mooy foire bi war narta nekk rek CICES à Dakar, ndax depuis 50 ans CICES Dakar rek la nekk. Li ma bëgg, wax naa ko le directeur, mooy CICES war a nekk dans les 14 régions du Sénégal. Su ko defee 12 mois sur 12, weer wu ne CICES war a dem Ziguinchor, beneen weer mu war a dem Matam. Meneen loolu li ñu ci jublu mooy artisan yi nekk ci biir dëkk bi, industrie yi nekk ci biir dëkk bi, béykat yi, ñu mën a profiter cette fois pour mu nekk une plateforme d'échange au niveau électro, à tous les niveaux. Gis naa aussi ren que ñëw bi dina yomb trop, dina yomb, ndax dañuy def ay plateformes électroniques pour public bi. Donc appel bi may lancé mooy tout le public sénégalais, mag yi ak ndaw, góor ak jigéen, nañ ñëw ci foire bi, ndax nañ fi gis loo xam ne kenn mësu koo gis. Bëgg naa benn sénégalais du toog rek te ñëwul ci biir foire bi.
BAD di Banque africaine de développement di wut njiit Sénégal, samp Amadou Hott ngir mu doon candidat. Moom Amadou Hott mooy kan dëgg-dëgg? Li ñu xam ci moom mooy ne woon na jëwriñ ci gouvernement Macky Sall, waaye am na yeneen i lijaasaaki xam-xam yu làqu ci ginnaaw. Alxasan Ba di ñu gën a xamale ak moom.
De développement.
Candidature am ñu ngi koy waxtaane. Amadou Hott bëgg a jiite Banque africaine de développement à partir de 2025. Ki nga xamante ni xam-xamam dafa màcc ci wàllum koom, nekk itam banquier, tàmbali na campagne am te kii nga xamante ni moom mooy njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye samp na ko ba noppi.
Kii ñu tànn, président de la République Bassirou Diomaye Faye tànn ko, daf ko tànn ngir d'abord xam-xamam, ngir jaar-jaaram.
Nekk ab intellectuel bu xarañ, Hott nekkoon na envoyé spécial bu président Adesina avant muy démissionner ci 2024. Nekkoon na ministre yor wàllum koom, plan ak coopération ci nguuru Macky Sall diggante avril 2019 ak septembre 2022. Nekkoon na itam vice président complexe énergie, croissance verte ak changement climatique ci BAD, poste bi nga xamante ni jiite na ko ba niñ koy tabbee ci gouvernement bu président Macky Sall. Mu juddu 25 ci weeru octobre atub 1972 ca Caaroy. Foofule nga xamante ni foofu la defee ndawam. Amadou Hott jot na cumulé lu toll ci 20 ci ay at ci wàllum expérience, ay domaines yu ci mel ni financement structuré, wàllum gestion fonds souverain, banque investissement, levée de fonds, infrastructure, développement solution énergétique intégrée. Ginnaaw njàngam école primaire ca Guédiawaye ak collège ca Pikine Est, jot na am baccalauréat atub 1992 ca lycée Limamoulaye. Mu bindu ca université Strasbourg 1, foofule la amee dëkk math économie bala moo am DEA en finance des marchés financiers ak gestion bancaire ca Panthéon 1 nekk ca Sorbonne. Amadou Hott jot na itam suivre ay cours master mathématiques appliquées ci université bu New York ci wàllum programme bi ñu duppee échange universitaire.
Sénégal tànn ko rek ngir daf ko bëgg a tànn, mais daf ko tànn ngir ki mu doon ak li mu xam ak li mu mën ak saxawaayam.
Ñu yaakaar que ne candidature bi bin tànn, su ko partenaires yëpp jàppale, sunu diplomatie taxaw si, sunu gouverneur taxaw si, ñëpp taxaw ci, gouvernement ñëpp taxaw ci, que am nañu yaakaar incha Allah que ne ñi nga xam ne ñoo war a voter dinañu jàppale ci candidature bi. Yàlla def le 29 mai 2025 ñu nekk incha Allah président de la Banque africaine de développement.
Bu fekkente ni jot na ci li muy yowtu, Amadou Hott dana nekk ñaareelu sénégalais bi nga xamante ni ginnaaw Babacar Ndiaye atum 1985 1995 bi jiite Banque africaine de développement. Dana nekk fukkeelu personnalité bi sax bi jiite institution boobu gannaaw soudanais bi nga xamante ni moom mooy Mamoun Beheri moo ko njëkk a jiite ginnaaw bi ñu créé banque bi atum 1964, topp ci tunisien bi di Abdel Wahab Labidi 1970 1976, ghanéen bi di Kwame Kondor Fordward 1976 1979, Godwin Gondwe bu Malawi 1979 1980, moom sax président par intérim la woon, Wila Mongomba bu Zambie 1980 1985, marocain bi di Omar Kabaj 1995 2005, Donald Kaberuka Rwanda 2005 2015. Depuis 2015 nag, kii di Akinwumi Adesina bu Nigéria moom moo ko jiite.
Alxasan Ba, jërëjëf.
Association Dental Gaynaabe Bawal amal nab assemblée générale, dajale woon nag ñi nga xam ne ay sàmm la ju ca diwaanu Njaareem, ñu wax li leen metti ak coono bi ñuy dund ci seenub liggéey. Bokk na ci càccum jur, bokk na ci yoon wu ñu munta jaar ngir xontu seen jur bu ñu waree wëtti. Nee nañu it daal gis nañu ne agent eaux et forêts yi sonal nañu leen lool. Yii bëgg na ñu wutal leen ci saafara. Ndaje mi, Babacar Diouf ak Ndonga Ndiaye teewaloon nañ fa Télévision Futurs Médias.
Boo xam ne jafe-jafe yi bari na lool te wuute la. Abou Sow xamle moo di président Dental Gaynaabe Bawol, mu di association boo xam ne dafa ëmb ay sàmm.
Fii dem Njaareem ci laay joxe exemple. Normalement tool digganteem ak tali, man du ma wax lu ma leerut, xamuma ñaata la yoon wax ne lañ ko may espace tali bi, waaye autorisé wuñu benn béykat nga béy ba sa illeer bi laal tali bi. Garabu forot yi ngay gis nii, sàmm yi dañ koy jënd, waaye mu ngi jur jafe-jafe yu bari ci biir càmm gi.
Amuñu fu nuy jaarale seen jur gi bu nu génnee tamit ñi nga xam ne mooy agent eaux et forêts yi dan leen di sonal lool la Abou Sow xamle, moom ak ay moroomam.
Sareet yu sarse ay saako laaloo ñu peese ci bascule bi, gendarmerie di leen fa romb, eaux et forêts di leen fa romb, maire ak ay mbokkam ak ñeneen autorité yëpp laa wax, bàyyiwuma kenn, ñëpp di leen gis. Kon ñun la ñu amal problème benn.
Yëngu ci càmm gi di wéy di wër ñi nga xamante ni ñooy agent vétérinaire, mu doon lu jafe ci diwaan bi.
Ne amuñu benn poste vétérinaire, amuñu benn pharmacien vétérinaire boo xam ne pharmacien la boo xam ne garabu jur lay jaay.
Docteur Mame Diarra Ndiaye di directrice régionale bu service élevage ñëwoon ci assemblée générale bi di dalal xel yi.
Vétérinaire bi aussi am na vraiment projet bi nga xamante ne ministère bi moom moo ko mettre en place. Instant yi mu ngi nekk di ci def ay jéego pour fexe construire benn poste vétérinaire fii ci Ndindi.
Ci seen assemblée générale bi nag, ñi nga xam ne ñooy sàmm yi nekk ci diwaanu Diourbel ñu ngi ñaan ñu andi saafara ci seen jafe-jafe yi.
Babacar Diouf, jërëjëf. Mbokk yi, yéen jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Sara Men Sali Cissé ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla doole jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.